Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7 saa su ne ci entretien yi ñuy am ak yéen ci actualité, waaye ci lépp loo xamante ni rek bëgg ngeen ko xam ci réew mi, Sénégal 7 di leen ko indil. Tey ñi ngi fas yéene dalal kenn koo xam ni dootu leen ko kenn dootu leen ko présenté ci mim réew. Mu bare ay casquettes yu mu sol yoo xamante ni benn bu ne mënees na ci taxaw waxtaan ceeg moom, muy le grand artiste Doudou Ndiaye Mbengue la ñu am tey sunu entretien, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp nag loo xamante ni rek bu ngeen ko xam ci moom, fan la toll ci carrière am, Doudou Ndiaye Mbengue ci lan la nekk, ndax ngeen ko gis ci langue bi nga xamante ni ci ngeen ko xamee. Loolu moo tax tey ñu invité ko sunuy plateau, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ñuy teewlu. Ñu ngi lay nuyu, le grand Doudou Ndiaye Mbengue. Grand
Waaw, mais asalaamualeykum Sénégal. Asalaamaaleykum 7.
Sénégal 7.
Sénégal 7. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu sama yaay Ajaratu Njenge Njaay, Yàlla na fi yàgg, Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Di ñaanal suma papa Alaaji Balanar Mbeng, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ci barke Seydina Muhammad. Sama papa Maakuma Mbeng, papa Omar Seck Mbeng, papa Cheikh Mbeng, papa Mour Kuma Mbeng, Badiane Asu Fall Mbeng, Badiane Asu Mbeng, Badiane Fatou Mbaye Mbeng, ak sama turandoo du Njaay Rose, képp ku nekk ci biir suuf. Aminte Sey Ndey Jóob, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla xare ci àjjana yi kawe ya, Yàlla yërëm leen te yéexanu bàyyi nu fi lu bare bare bare. Ñu leen di ñaanal ci daraja yonent bi, barke Seexul Xaddim. Di la nuyu ma jaw, yow sama doom nga, suma xarit nga, suma lépp nga. Defe naa ni bu ma la nuyoo ba pare, war naa nuyu nag boroom kër gi, muy Papa Ngagne Ndiaye, ndax maa ngi moom noo bokk benn maam, muy doom ci Alaaji Bukunta Ndiaye. Nu bokk Abdoulaye Daaro Mbaar Maxtaar maa jor ma jëma Yaasin daawul ma ca looro, di nit ku baax, di nit ku am jom, nit ku mën, nit ku am personnalité, nit ku mën lu baax. Kan maa ngi koy nuyu moom Papa Ngagne Ndiaye, président directeur général, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di leen ko ñaanal yow mi nga xamee ni fu loqati fu ne loqate nga ma fa rek ba andi ma fi rek, mënuma laa daw.
Bien sûr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Bu am solo bi nga xamante ni Def nga ko.
Ma jaw xale bu baax nga.
Président Doudou Ndiaye Mbengue, su ma nee président sax yoon la, waaye tamit le grand artiste laay wax, ah Doudou Ndiaye Mbengue, ndax li nga xamante ni ci nga nekk di ci yëngu, président nga ci, ndax kenn jiitu la ci, ancien nga ci koo xamante ni ba léegi sax yaa ngi ci. Du ma ni ancien, ancien mooy koo xam ne dafa bàyyi, mais ba léegi le grand Doudou Ndiaye mi ngi ci li nga xamante ni.
Le maestro.
Muy way maestro, waaw, mi ngi noonu, le maestro Doudou Ndiaye. Sa relation ak l'ex président de la République Macky Sall, ndax mi ngi wéy ba léegi di dem voilà?
Che Madia, waxoon naa la nag bu ma dugal foofu, parce que man politique tuma. Man dama nekk samay business su bopp. Way laa am, ci way laay yëngatu. Président Macky Sall ma nga ca business am. Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi ci business su boppam. Loolu daal laa ci mën a wax.
Ah, mais du ñàkk nu la koy laaj nag buñ toogee ak yow, ndax way wañ ko way dafa riche. Way woo xamante ni kenn dootu ko way benn président.
Waaw, mais way woowu wayoon naa ko Yàlla def na mu nekk président de la République. Yàlla def na bi mu ko nekkee ba ni mu ko bàyyee ba ni mu fi jógee, ah, Yàlla defal na ko xéewal, mi ngi feneen. Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi ci ay affaire boppam. Man maa ngi samay business su bopp. Président Macky Sall daal mi ngi ci affaire am, maa ngi sama affaire ko.
Naka nga gisee ñi nga xamante ni ñoo nekkoon bokk Benno Bokk Yaakaar, nekk ci dajaloo barki démb def benn meeting bu mag boo xamante ni moom sax woote na fa ngir di leen wax ni ba léegi mi ngi seen ginnaaw, dina leen jàppale ci élection yi ñu jëm, ndax da ngay bokk ci ñi leen di gunge yow tamit ci ay way wala tamit ci ay?
Non, man gungeetuma kenn, parce que ñoom woowunu ma sax benn, yëguma ko sax bi ñu koy def, donc.
Pourtant daan nga présider ay.
Waaw.
Daan am palais.
Mais man dama am fulla nag, dama am fayda. Man lu ma nit woowul du ma ca dem. Ñoom daal seen business la nu nekk. Xëy na noo xam li tax ni déroulé noonu, mais man maa ngi sama yëfu bopp, parce que koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Politique daal, boo bëggee dégg-dëgg, mooy bëggatuma ko sax gis, barke alxuraan. Ndax li ma ci daj metti na. Politique dafa metti. Politiciens yu bari amuñu ngor, dañ lay wor, di la di damm, di gor say tànk.
Déet waay.
Waaw, man daal politique daal, merci. Waaw, man bëggatuma sax dégg affaire politique. Gungeewu ma kenn, ànduma kenn. Du Njaay Mbeng daal mi ngi ci business su boppam, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko ci li muy yëngatu, muy way contrat yi nga xam ne moom laa yaakaar pour bitim réew. Yàlla na ma ko Yàlla mottali, ma ànd ak sama orchestre Rijal Group di wër partout dans le monde. Ñii daal, Yàlla bu ma am sax seen jot.
Yaa ngi ci ay contrat actuellement nii?
Ci kàttanu Yàlla, léegi nga dégg du Njaay Mbeng tournée internationale, ci kàttanu Yàlla. Waaw, El Rijal Group.
Ndax yaa ngi yëngu fii ci Sénégal ci ay?
Bu baax a baax. Boo duggee sama YouTube, du Njaay Mbeng rek di nga gis du Njaay Mbeng tubaar fakal la. Dematul ci, toogatul ci topp ci kenn. Sama liggéey bii ma Yàlla jox daal, muy sama baat bii, maa ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla na ma ko Yàlla fulal, jàppale ma ci, parce que nag lii mooy sama teraanga. Man yaakaaruma ci kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak sama liggéey nekk sama barke baay ak sama baat bii. Waaye daal topp ci ay politiciens ak ni ngi réunion ak ni ngi nangam, man loolu intéressé wu ma, parce que woowu nu ma sax, taw ma fa.
Naka nga gisee régime bi nga xamante ne moo nekk sur place?
Gisuma ci dara lu dul di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu réussir. Ma jaw daal bu ma dugal ci politique, man politique wu ma. Temps yi passé nga dégg nu naan, dégg nañu morceau boobu ma way, maanaam ci impôt. Nu naan du Njaay Mbeng dafa bëgg transhumé, dafa bëgg nangam man.
Ah, mais bu fekkente ni kii ñi jël réew mi impôt la ñuy liggéey, nga way morceau boo xamante ni impôt nga ko titré, Sénégalais yi faaw nu xalaat ci loolu.
Déedéet, mais ñii xalaat la danoo amul xalaat rek. Waaye man moom du Njaay Mbeng, defe naa ni ndëgëm man Macky Sall sax ba may Yàlla di boole ak moom sax, affaire ay politique yi boole wuñu woon. Dama doon def manifestation rek, mu gunge ma ci, mu am problème rek woo ma ci, ma nekk ci ak moom ba Yàlla def li mu def. Donc mais man ànduma ak ma Samba, ànduma ak ma Demba. Man maa ngi sama liggéey, way daal laa am. Way daal ku ma ci woo fay ma, ma ñëw jouer la, jël sama xaalis dem sama yoon. Ñoom ni ngi seen bor, ñi boo leen toppee sax ma jaw bu yàggee sax da ngay am goitre, parce que ñoom taluñu kenn, seen bopp lan tal ko. Xam nga yooyu am sa fulla bopp nag, bàyyi leen ñoom nu dox seen dox, yow nga dox sa dox quoi.
Ndax arrestation yi da nga ci d'accord, mooy càmbar yi nga xamante ne ñu ngi koy càmbar gars yi fii takkoon ay ndombal tànk, di leen woo ci ay rapport. Gis nga Lat Diop actuellement nii may waxee ñu ngi koy déglu, dafa nekkoon garde à vue. Ndax looy ànd la ci régime bi? Ndax du waru war na ko tal, waru ko tal, ndax dafa war a liggéey wala càmbar boobu looy nangu la?
Waaw, non, man xam moo la moom laa lay wax rek. Man xam yooyu xaw ma ci dara. Man ay Lat Diop sama xarit la, suma frère la, suma lépp la. Ñaanalu ma ko Yàlla lii, Yàlla na ko fi Yàlla génneeg jàmm ci daraja yonent bi, barke Serigne Touba, ndax nit ku baax la. Man daal boo bëggee dégg dëgg mooy ancien régime beeg régime bu bees beeg yëpp lijjantiwuma leen. Xam nga lan laa lijjanti? Man du Njaay Mbeng li may fexe ba mën a am lu ma yóbbul sama njaboot gii, lu nu dundee ak lu ma nekkee ci jàmm ak sama njaboot. Man loolu laa tal fu mu ne. Taluma ancien régime, taluma nouvel régime. Waaw, du Njaay Mbeng daal wayam yi la tal ma jaw.
Reddition des comptes mooy li ma la laaj léegi.
C'est-à-dire?
Reddition des comptes, comptes yi nga xam ne ay rapports yi nga xamante ni am na ñoo xamante ni da leen inculpé wala boog ñu mu épinglé, ngir ñu xool tamit loolu looy nangu la ñu xool bu la dénkee benn mbir nga yor ko ay at, tey war nañu xool naka nga ko yore woon.
Bilaay ma jaw, loolu ñoom la engagé. Man de wax dëgg Yàlla, man xam nga man masu Macky Sall mosuma jox benn posture, man mosuma am poste, man mosuma kenn mosuma nominé. Ba ñoo ko ba mu fi jógee ba tey déggante wunu, gisante wunu. Ma nga ca business am, maa ngi sam business. Nouvelle régime bi nag ñoom nooy xool ni ñuy doxalee. Man loolu sama yoon nekku ci. L'essentiel que daal li nga xam man moom laay doxal mooy sama vie. Man actuellement du Njaay Mbeng mooy fu ma teg sama tànk dama koy xam, lu may wax dama koy xam, fi may dem dama koy xam. Man daal maa ngi dox, maa ngi doxal sama dox, sama orchestre bi daal laatal Rijal Group. Waaw.
Orchestre bi kañ la juddu?
Orchestre bi yàgg na, depuis 92.
92.
Waaw, Donc Yàlla mi dara tëwul, après ci laa ko fi bàyyi. Dem ànd ak aswaali asamaan. Nu dem Finlande, Helsinki. Asa sax woo na ma démb, bërki démb, ni dafa war a am benn affaire yu nu war a def fi maak ñoom ci ambassade Helsinki bi, Finlande bi. Donc bu ñu fa jógee, am na tournée yu nu war a def. Man daal ma jaw yooyu daal laa bëgg fu mu ne. Ay tournée, ay contrat, ay spectacle, loolu laa tal.
Spectacle yi, ndax yaa ngi koy def fii?
Waaw, bu baax a baax.
Wala Almadi, yenn contrat yi nga am ak
Waaw, c'est que nag xam nga man kenn daf ma dul jël te doo ma fay. Bokkuma ak yeneen gars yi nga xam ne dañuy jouer rek pour bëgg lu neex nit kërën kërën. Man boo ma jëlee da nga may fay. Parce que j'ai des musiciens yoo xam ne ay borom kër lañu, ay jaboot lañu. Mënumaa liggéeylu nit te duma la fay. Bërki démb laa doon jouer Tubaab Jalaaw. Hôtel bi nu mu tuddati, Aliou? Eris Hotel. Samedi bii passé laa doon jouer Oris Hotel. Ñoom doon bëgg ma am fa ak ñoom benn contrat boo xam ne ni maa ngi nuyu directeur bi sax, Moustapha Ba. Maa ngi koy nuyu vraiment, di nuyu ñi ma fa fekk ñëpp. Vraiment joué nañ fa samedi bii passé after work. Maa ngi commencé à partir de 21 heures, 22 heures 30 mu jeex. Man yu mel noonu laay joué, mu fay la xaalis nga dem sa yoon, toog gérer yaag sa njaboot, waaw.
Europe tamit noonu lay demee.
Waaw, Europe bu Europe bi sax moo gën. Parce que Europe moom, xam nga tubaab bi ñoom dañu jox cër artiste. Dañ lay fonk, teg la ci yoon ma jaw. Vraiment du la yoreel dërëm. Donc moo tax contrat Europe sax man moo ma daxal contrat Dakar. Waaw. Moom rek laay ñaan Yàlla rek Serigne Touba.
Ndax mi ngi fi ba léegi?
Waaye yow ma jaw, yow man xam nga ni man du ma tux, du ma naan, man du ma dorogewu, man dama am hygiène de vie. Man damay teel a tëdd, dama am ay jabar, dama am ay doom. Am na loo xamee ni boo ko respecté sa bopp, man du ma naan glace. Sama baat bi boo ma yeewoon 5 heures du matin, du Njaay Mbeng ma ni der, parce que loolu laa am. Kii mooy sama trésor. Man gëwma kenn, bëgguma kenn lu dul Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuuba, sama ñaari wayjur ak diine Yàlla ji ak sama baat bii. Man loolu du Njaay Mbeng foofu la toll. Kuy xalaat ni nag du Njaay Mbeng dina ñëw di toppaat ay politique ak ay nangam, juum nga. Man politique fu mu xam na fa dem.
D'accord.
Doy na sëkk ak barke.
D'accord.
Li ma ci daj doy na.
D'accord père, tey boo amee benn message booy lancé jeunesse bi ci ni nga xamante ni léegi gis nañu ko Sénégal, xale yi ci TikTok bi, seen melokaan, seen façon ni ñuy, seen façon de parler ni ngay déggee genre woy yi nu xewal, ay bulu bulu, ay taal sa xaw ma nu ko naka nu ne ngay dégg, loo xamante ni muy éducation boo xamante ni raar na ci Sénégal nga koy gis. Mu mel ne la ñu xamoon wala bokk yéen seen temps, mag ñi nan leen daan yare, léegi xewatul ci Sénégal. Tey boo gisee image yi nga gis ci Sénégal, lu mu lay def?
Image yan?
Maanaam xale yi quoi, seen colin, seen waxin, seen façon de.
Waaw, lépp manque d'éducation la rek. Amuñu, daf ci am ñoo xam ne man sama doom du ko def. Man samay doom xam na dañuy xam ni ñuy waxee, dañuy xam ni ñuy defee. Surtout mag nit da ngay bàyyi xel foo toll ci sa wayjur. Man dama bàyyi woon xel ci sam papa. Pourtant bi may dugg ci musique, 14 at laa am, 14 ans laa am, 1977. Mais mosuma naan sangara, mosuma tux cigarette, mosuma tux yamba, te mosuma fanaan àll. Xëy na éducation yi noo bokkul. Ba pare waxtu Yàlla du ma raw. Sam papa bu mu masaan joué gi ba ñëw, Yàlla na ko Yàlla na xippee àjjana, daf ma naan ma min ma dama nga jàppi, ma jàppi, min ma nan dem jàkk ja. Nu dem jàkk ja, tànk julliwu ma du bàyyi ma tëdd. Te fu tisbaar jotee mu yem ni ma jógal julli tisbaar. Mais xale yi léegi ñëpp ñoom, xam nga éducation yi bokkul quoi. Lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax, fu leen neex la ñuy dem, fu leen neex la ñuy fanaan. Mais c'est pas comme ça la vie. Moo tax loo ci gis gàttu fan rek. Nit da ngay am kilifa. Boo bëggee gudd fan da ngay am kilifa, da ngay ragal. Waaye ñeme naa lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax, mais dara doo yegg, doo dem fenn.
Mbëkk mi ba léegi muy wéy di am.
Waaw, mbëkk mi mooy loolu moo ko andi. Ñàkk doylu, ñàkk am kilifa. Ni damay génn tey, damay am tey par force. Ma jaw loolu moo tegulu fenn. Man mi di wax ak yéen, man immigré laa woon. Def naa 8 ans Italie. Fu lu ne jéem naa ko ba may ñibbisi fii, 100 euros laa fi wàcce.
8 ans.
Europe neexul. Ku la ni Europe neex na daf lay nax.
Xale yi nañu delloo si seen xel.
Seen jamono nga jàpp ne neexul woon.
Ah.
Jamono yi nga fay dugg neexoon na.
Barke Seexul Xadim, ban fay dugg sax moo tane woon. Te fa laa leen bàyyi, fa laa bàyyi immigration bi yëpp ñibbisi. Mais xoolal tey, maa ngi dégg ci benn rajo nu naan am na 30, benn gaal boo xamee ne dafa teer fii ci Dakar, 30 personnes yu ci yoo xam ne danoo dee ba wow koŋ.
Waaw, bien sûr, waaw.
Mais lii lan moo ko fi jar? Tey ma am par force, tey ma sol dàll jamaa, tey ma dawal oto par force, tey ma am takk 100 ceenu or par force, tey ma am 100 gel. Mais yéen nii, mais xale yi ñii dañuy xaru rek.
Bien sûr.
Ma jaw nit, xam nga li naan barça wala barsaq, ñoom loolu lañ bëgg. Allons-y, géej gi neexulul kenn.
Amul banqaas de.
Amul banqaas. Seen yaay yeeg seen baay yi noo waxul ak ñoom. Man samay doom dundu dugg gaal, barke alxuraan. Pourquoi? Ku ko ci defoon, barke Muhammad, boo deewee du ma la dëj. Dara jay yonent bi. Pourquoi? Looy yàkkamti sa àdduna? Ku ci dem ci gaal gi dugg ci maara deytaani ba nu ni doo diw dee na, barke xaadimul Moustapha, duma la dëj. Looy daw bay daanu? Looy yàkkamti sa àdduna? Yow borom karaw gu ñuul nga, looy yàkkamti?
Bien sûr.
Sénégal dafa metteeg àdduna bépp a metti, fépp a metti. Ñiy soog a yor nguur gi noonu la gën a xam ni Sénégal dafa metti. Mais nag ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Ah bon?
Waaw oui, nanu woo jeunesse bi, utal leen ay xëy-xëy, waxtaan ak ñoom, financer leen nu liggéey.
Est-ce que du ci la nekk nii di ko dox?
Waaw, mais c'est ça, buñ ci nekkee na xale yi tey réglé xaar, et pas nu dem di xaru. Yenn yi xaru la, boo dee, booy dee yàlla di la lakk. Pourquoi nanu bàyyi gaal gi nii dugg? Tubaab yi gën a sonn ñëpp, ni ngi ñëw fii di sunu suuf sépp jënd nañ ko. Boo demee dëkk Serigne Gueye Diop bi, Sandiara, mais tubaab yi jënd nañ foofu yëpp di ko bay ay xaal ak ay haricots verts.
Mais pourquoi pas loolu tamit aussi xale yi duñ ko nangu demaat ci tool yi bay?
Sénégalais moo bëggul, moo bëgg gis leen ma. Sénégalais, pourquoi yow nga judd ci ñàkk? Ñun yàlla nu teg coono bi, ñàkk la nu judd, fekk nu sunu baay yi yor ay millions, fekk nu sunu yaay yi yor ay millions. Ñun lu nu am na ko débrouiller suñu bopp. Nit noonu ngay def. Nit da ngay am jom, nit da ngay am ambition. Ambition bi nag du tey ma am par force wala ma dee. C'est pas comme ça. Ndekam tubaab bi noo jógee ba bitim réew ñëw fii di bay si, di yóbbu, di jaay. Tuma ak ñun. Te et puis nanu yombal xale yi visa yi nu dem.
Waaw, bien sûr.
Nan leen yombal visa yi, sunu ambassadeur yii, ambassade du France yeeg, ambassade du américain yeeg, Espagne yeeg, Hollande yeeg, Belgique yeeg yooyu. Mais nanu may xale yi ay visa nu dem seen yoon. Ñoom heure bu la neexee dugg fii, te ñun heure bu nu bëggee dugg foofu ñu andil nu ay problème.
Bien sûr.
Mais bu nu loon may xale yi ay visa, gaal yi léegi mu wàññeeku, léegi gaal yi jeex takk. Mais boo demee joxe sa xaalis, nu téye ko ba pare te du la may visa. Mais na autorité yi wax ak ñoom, c'est ça la réalité. Moo munu nit ñi. Ñoom heure bu la neexee dugg fi, te ñun bu ñuy dugg foofu ñun nu bañ. Te ñoom seen indépendance yëpp ci ñun ci Afrique gi la jógee, surtout France noo gën a bon ci këru àdduna, français yi. Pourquoi nanu may xale yi visa, xale yi mën a tukki, mën a dem seen yoon, bàyyi gaal gi? C'est ça la réalité. Na ko état bi wax ak ñoom, ñoom Ousmane Sonko, président bi, Bassirou Diomaye Faye. Mais nanu wax ak ambassade yi nu may xale yi visa nu dem seen yoon. Mais lan la? Comme que ñoom seen bakkan yi dañ ko tayle, mais ñoom nañ ci jóg. Ñoom heure bu la neexee bëgg ba ñëw suñu dëkk, ñun bu nu bëggee dugg seen dëkk ñu am ay problème. Mais teguñu ko fenn.
Bien sûr.
C'est ça.
D'accord, père, boo amoon tey message boo xamante ne da nga koy lancer le président de la République ngir wax ak moom ci programme am, waaye ngir wax ak moom ci réew mi ak ci tànk yi nga xamante ne tegu na ci, yenn message lay doon?
Man daal li ma koy digal mooy nanu fexe ba dimbali xale yi, la jeunesse, nan leen dimbali, parce que moom jeunesse yee ko fal. Noo fal Ousmane Sonko. Te attention de, xale yi ni ngi découragé de.
Ëpp naa wax.
Maa la wax lii de.
Teel nañu découragé tamit.
Mani dara teelu fi.
Régime bu amagul un an.
Mani régime bu amul un an ak régime bu am 5 ans ci yem. 5 ans dafa gaaw. Nanu njaxlaf, nanu jóg wax ak jeunesse bi, jàppale jeunesse bi, jàppale jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Na ma Yàlla bal te jege ma, jigéen ñi jaay seen bopp yi léegi bari na, du fi jeex ma jaw, te loolu ñàkk moo koy andi. Ñàkk baaxul ci réew. Nanu jàppale jeunesse bi, jàppale xale yu jigéen ñi, nu am ci lu nu wéeru. Loolu moo ëpp solo. Ah, attention, président Macky Sall, lu mu bon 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 bon, am na lu mu fi bàyyi. Daan na am ñu mu doon jàppale. Dañuy waxtaan, am na lu mu fi def. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg tamit, nanu góorgóorlu jàppale jigéen ñi, jàppale jeunesse bi.
Bu yàggee nga politique de, père.
Waaye man politique, barke Seexul Xaddim, daray politique intéressé tuma. Dematuma seen jotaay. Du Njaay Mbeng mooy taxaw di wayalati benn politicien. Pare naa ci.
Ñu ngi jëm ci ay élection de législative.
Waaye yow de, man yooyu daf maa intéressé. Man sama musique bii laa ñaan Yàlla. Déggoo, maa ngi ñaan Yàlla ci kattanam. Yàlla bu ma amati jotu ñii, Yàlla bu ma amati jotu politique. Politique, merci. Yàlla na ma Yàlla dimbali ci lii nga xam ne moom laay yëngatu, muy way yii may way ci barke Seexul Xaddim mi ma yaakaar. Ba ñii bu ne du Njaay allo, man leen maa nga Amérique damay def tournée, wala maa nga France, wala maa nga Belgique, wala maa nga Hollande. Loolu laa tal. Man talatuma ay taxaw di waaye yow lan mooy politique. Politique doy na sëkk ak barke. Li may digal daal mooy ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, nanu dimbali jigéen ñi, dimbali la jeunesse. Xale yëpp a ngi dee. Nañ leen dimbali, wax ak ambassadeur yu bon yii, ambassade yu bon yii, nu jàppale sunu boy yi, may leen visa, nu dem seen yoon. Loolu la amoon ci li ma doon wax.
Merci père ci sa disponibilité bi nga xamante ne saa su ne bu la Sénégal 7 soxlaa, nga bàyyi loo jàppoon ñëw wuy sunu nu seq ak yow waxtaan wi am solo. Waaye tamit am na ku ma message ni ma wayu Serigne Touba bi nga ko wayoon, moom daa bëgg moom saa su ne bu nu dajee ak yow nga may nu ko benn yuux way wa nga
Waaye ma jëw, il faut nga wayloo ma fi nag. Man Serigne Touba rek laa bëgg. Xam nga man boo ma laalee ci Seexul Xaddim rek, moom piqué nga ma.
Dan moo ko envoyé message.
Bon, di ci profité aussi di nuyu sama doom yi nekk bitim réew. Ousmane Mbeng, Xaadim Rasoul Mbeng, kooku laa tuddee Serigne Touba, moom laa njëkk a tuddee sëñ bu mag bi. Am naa ñetti Serigne Touba. Donc di nuyu As Baba, As mu ndaw, As mu ndaw laa wax, sama doom. Bu ma mënoon, Yàlla baax na. As mu ndaw daal maa ngi koy nuyu. Mbeng laa Juuf ma jigéen maar, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di nuyu bébé Fa, di nuyu Yacine, di nuyu sama doom ji nga xamee ne moom laa nekkal fii, muy sëñ Fallou Mbeng, Grand Mor Khadilo Mbeng, Xaar Mbeng, papa. Bon, di nuyu sama doom, sama xarit, sama chauffeur Aliou Sakho, mi nga xamee ne moom mën naa ne sax mooy sama manager léegi. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla guddal faram, ajaratu Njengi Njaay, te wéral ay cëram. Di nuyu Sénégal yëpp rek, di ñaan Yàlla sunu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ñii fi nekk, bu leen ñaanal Yàlla nu échec, na leen ñaanal Yàlla nu réussir.
Amiin.
Ndax Sénégal am jàmm, nanu ubbi bunt yi, nanu ubbi affaire yi, na affaire yi neex, na jolli.
Bien sûr.
Bu nu yóbbu fitu kenn, nanu bàyyi ñëpp xappi. Yes, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko yi, nanu bàyyi lépp nice, na lépp nice, parce que ñun Sénégalais xamuñu problème. Waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Ci barke Seexul Xaddim, waaw.
Ah père, tamit yow la ñuy déglu, benn yuuxu rek. Naka?
Bamba laay laay Faal ilala ilala yaaram Faal Faal lay laaxa jébaloo wóor lay laaxa jaarama lampa Cheikh Rafal kii di Sëriñ Tuuba Mbàkke borom nit ëllëg. Billaay sababu leen soxna maam ni Jaara bu sog kii manu may lu tax nu samp daaray Mbàkke. Murid déglu leet ma tey laay wuy daam.
Eh waay.
Delloo ti way maam Cheikh Ibrahima Fall mi taali daara Mbàkke. Bu ma sañoon suma waxtaan du weesu Tuuba ak sëñ Mountakha Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Xam nga boo amee sëriñ Touba, ñàkk ko dara. Man sëñ Bamba dong doy na ma.
Képp.
Mi ngi noonu, bég nañu bu baax, Père Doudou Ndiaye Mbengue, ci sa disponibilité. Ni la ko waxee léegi, saa su ne dundi guléet nga ñëw Sénégal 7 wane fi sa yéene, waaye tamit aussi yàkkamti loolu buñ la invité nga ñëw daal di wax ci.
Yow lii rek yaa, yow yaa ko am ci man. Xëcc nga ma fu nekk, xëcc ñu fu ne, waaye mënuma ci yow dara.
Woo naa ko 4 heures du matin, woo naa ko 5 heures du matin, saa su ne.
Billahi.
Mi ngi noonu, nit ku baax
Billahi, ma jaw da ngay dem ba doo xam sax looy waxati.
Bien sûr, bien sûr.
Tellement que dëkk bi dafa war a am jàmm quoi. Waaw, na am jàmm daal, na nekk, nanu xàppi, na ñëpp xàppi quoi. Waaw, te yéenante jàmm aussi.
Ak wér.
Waaw.
Ak réussite.
Papa Ngagne aussi, seen directeur bi, Yàlla guddal fanam.
Amiin waay.
Te wéral cëram. Siré Kumba Law beeg Bubu Kumba Law be Ablaye Daaro Mbaar Maxtaar Maajoor ma jëma Yaasin, Yàlla na gudd fan.
Amiin.
Teleem bii yàlla na nekk international ci barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf. Kon bég nañu bu baax, mbokk internet yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Sénégal 7. Jaa ngeen.